Ñu terminer ak Donald Trump en question ci candidature Macky Sall bi ak relation Donald Trump ak Macky Sall, dernier point bi, parce que am na loo mu ci junjoon jamono yële concernant Nations Unies bi, mais ba tey officiellement amaguñu candidature Macky Sall moom ci làmminu boppam, ni la position du Sénégal, pour terminer.
Su collaboré wul te collaboré na sax.
Kan?
Macky est dans l'Alliance patriotique mondiale bu dajale les chefs d'État yi bëgg jub am. Moo tax defagul déclaration officielle ba tey. Parce que ONU, il faut que ñu xam fu muy mujj ak i bëtam ak i gëtam. ONU yaa Moussa, li ko desee mu tas. Tuuti la laa la wax, ab toqantaan la. Si ONU continue, Macky sera le prochain secrétaire général. Sinon, le Conseil de la paix, mooy organisation parallèle bi ñu teg bi contre ONU, moo koy remplacer. Mooy remplacer ONU. ONU va disparaître. Donc comme Macky, il est informé, moo tax il patiente encore. Moo waral mu mel ne lu def tekk noonu di xaar. Ndax juboo nañ pour réformer ONU. Suñu juboowee pour réformer ONU, ñu ànd ci loolu. Suñu juboowul pour réformer ONU, Tony Trump tas ONU, créer Conseil de la paix. Moo tax fi ñu toll ni dara leeragul. Moom it, comme il est informé, mu toog dans son coin tranquillement di xaar. Bu ko amee lu leer soog a jug.
C'est important.
Waay.
Alors di leen jégaluwaat yéen ñu ñuy suivre, bëri na point yi nga xamante ni bëggoon nañ ko aborder ak yéen, waaye olof danaa lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Alors Arona, tàggoo bu dul tàggatoo, ndax dinañ dikkaat incha Allah par rapport ak seen yenn questions yi, seen yenn suggestions yi concernant Arona. Ñu leen ci masaw, di leen ci jéggalu, mais dinañ ci dikkaat ci yeneen jotaay ngir gën ko yaatal. Looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan jàmm rek, Yàlla defal nu ko, Yàlla wane la waan nu ci jàmm ak salaam, ñu continuer di yeggali lii ñu jàpp ni ab mission la rek. Yàlla na ko Yàlla def. Kooku Talla Mbaye moo la ko.
Waaw, defe naa Teraanga gi Talla Mbaye bu Chikori Bichri moom moo ma ko jox.
moo la ko jox musique.
Comme ni mu la ko defale, xam naa jotaay wii du ñëw incha Allah, du ñàkk ñu sol ko ci. Boo mënee jàllale numéro moom Talla, ndax mi ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel ci di ñu taxawu ci sunu jëmm yi li ñu mën a sol ba nit ñi ñuy seetaan gën ñoo mën a bàyyi xel. Kon Chikori, defe naa Bichri shop bu Talla Mbay, waaw, moom chéri Maam Jaara, soxna Jaara Bichri, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu ak Arona. Bu fekkee yor nga numéro am, nga partagé ko internet yi, képp ku soxla li nu mel, du ñàkk xëy na nga woote ci 78.
numéro bi. 78 la. 492.
492.
58 74.
58 74.
Pikine Syndicat.
Pikine Syndicat. Kon képp ku woote yu rafet yi nga xamante ni Arona nga koy sol des fois te man ma nar ko sol incha Allah prochainement, woo leen Talla Mbaye. Amaa tey ci guddi sax Salam Sénégal incha Allah moom laa nar a sol. Arona, di la baaluwaat ak vraiment. Di baaluwaat ak internet yi nga xamante ñoom ñoo ñuy seetaan. Soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarala gi, duñ la fàtte ci sa taxawaay, ñu ngi lay jaajëfal, di la baalu ak ndax waaw, xam nga am un turbulent bu mel ni yaa Moussa moom coono rek a ci nekk quoi. Djily Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal. Birama Thior au niveau de la rédaction ak mboolem équipe bi nga nekkal, ku lim juum, kër gi, coordination bi, Junior Ismaïla, voilà, di leen jox dig daje ci kanam incha Allah rabbi dans Salam Sénégal, ñu waxtaanee tolluwaay réew mi ak suñuy gan ak suñuy chroniqueur. D'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.